نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokki internet Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal bu baax ci seen émission Serigne. Amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen comme niñ ko doon defee. Tey nag dañuy dalal Cheikh Baye, seetu askan wi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, waxtaan bu yaatoo yaatu, am bu am solo aussi. Mais laataa ñuy tàmbali, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak internet Sans Limites TV. Serigne Cheikh Baye, nuyu nañ la.
Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa bi alin wa saabin wa man daa bi daawatihi wastanna bi sunnatihi wahtada bi hadihim waxtafa asaarum ila yawmi ddin. Wa baada, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu addina bi yëpp foo waaye mën a nekk, suñuy taalib, suñuy soppe, di nuyu waa réew mi yëpp, suñu soppe yi ci biir réew mi, di leen nuyu waa yéen waa Sans Limites, di jiital suñu nuyoo ci xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp, di nuyu kilifa aada yi nekk ci réew mi, di leen dalal bismillah, incha Allah.
Macha Allah, gannaaw ba nga nuyoo suñu mbokk internet Sans Limites yi, dañ lay bàyyi nga présenté wu pour ñi lay seetaan, pour ñu gën a xam kan mooy Cheikh Baye.
Alhamdulilah, Cheikh Baye dépassé na fu muy présenté woo. Xëy na yow jotagoo si ñun wala jotagoo si tur bi wala yaa ngi si door a jot tey, waaye Cheikh Baye Diankha, seetu askan bi, nekk na ki nga xam ne addina bi yëpp xam nañ ko, ndax ay at maa ngi ci lef mi di wàllu ñaan Yàlla, waaye ay at maa ngi ci média fu nekk, dégg nga, génn naa fa, gis nañ ma fu nekk itam, jëflante naa fa ak ay doomu aadama. Ci loolu maa ngi nuyu sama soppe yëpp, ñi nekk ba Allemagne, dégg nga, ñi nekk ba Amérique, ñi nekk ba Amérique, ñi nekk ba France, ñi nekk ba Espagne ak ñi ci biir réew mi, dégg nga, ci gox yi fasantikoo ba Fuuta, ba Tamba, yaa ngi dégg, ba Ziguinchor, ba Saint-Louis, Ndar, Kaolack gi ñu dëkk, Saloum. Maa ngi nuyu ñëpp di leen dalal, di sant Yàlla bu baax. Tey nga xam ne dëkk ngeen ñu micro, fekk ñu toll fi nga xam ne ñu ngi bëgg a wax ak askan bi. Cheikh Baye mi nga jàkkaarle mooy seetu askan bi. Li may yàgg di jooy, di ko naqarlu waxtu wu nekk, mooy état président Macky Sall, not gi nga xam ne not na ko askanam, yaa ngi dégg, te loolu du loo xam ne lu war la, ndax dañ ko dénk réew mi ngir lan? Ngir mu sécurité jaamu Yàlla yi. Dañ ko dénk réew mi ngir lan? Jaamu Yàlla yi ñëpp mën a lekk, ñëpp mën a naan, bañ a nekk ci ndóol, bañ a nekk ci tumuranke. Loolu nag dañoo gis ne loolu dafa manqué ci réew mi, ndax état boo xam ne, imaginel yow, état boo xam ne tey ku génn wax ñu jël la jàpp dugal ci kaso gi, yaa ngi dégg, nit ñi mënuñu lekk suur, mënuñu naan màndi, ngir lan? Jafe-jafe yi nga xam ne nekk na ci réew mi. Dugub yi dafa cher, kii dafa cher, ceeb bi dafa cher, nga xam ne moom la ñu war a dundee, meew mi dafa cher, lépp dafa cher. Li may wax nag tey mooy maa ngi joxe rendez-vous, incha Allahu taala, man Cheikh Baye Diankha, képp koo xam ne seetaan nga sama émission bii, maa ngi lay jox rendez-vous, incha Allahu taala, le 11 bii di ñëw. Bu fekkente ni ne jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi ci kaso gi, di ay jaamu Yàlla yu baax, jaamu Yàlla yu foor, ay sëti nit ñu baax, nga xam ne tey bu fekkoon ne réew mi maanaam dafa tegu aux normes, ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñooñ lañ waroon a déglu, ñooñu lañ waroon a teg ci bopp nguur gi, ndax ñoom la seen maam liggéey démb. Bu Sénégal dalee tey, bu Sénégal amee jàmm tey, ñooñu ñoo maye jàmm ci réew mi. Ñooñu lañ waroon a déglu, ñooñu ñoo waroon a wax ñu topp leen, ñooñu ñoo waroon a wax ñu déglu leen. Ñooñu nag day tey bu ñu demee fa nga xam ne ñoom ñooy wax, état di leen jàpp, di leen toroxal, di leen tëj ci kaso, di leen xëj seen i njaboot, di leen xëy xeeñ seen xàq ak seen yelleef. Dëgg-dëgg loolu ñun dañuy taxaw pour défendre loolu. Maa ngi woo képp koo xam ne murit nga, maa ngi woo képp koo xam ne tijaan nga, maa ngi ko woo képp koo xam ne réew mi ñor na la, bëgg nga jàmm ci réew mi, bëgg nga jàmm ci Sénégal. Yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi lay woo Rëbës, incha Allahu taala, la 11 woote naa fa pour ñi nga xam ne ñoom la, dégg nga, ñoom lañ tëj ci kaso gi. Mooy ki si jiitu mooy Abdou Bara Dolly Mbacké, Di sëtu Sëñ Touba radiallahu anhu, di koo xam ne dëgg-dëgg waxu dara lu dul taxaw wax ci état loo xam ne, dégg nga, gis-gisam la waxee, ñu jël ko jàpp tëj ci kaso gi ngir ne lan? Dafa ñàkkee teggin état. Ñàkkeewu teggin état, état moom moo ko ñàkkee teggin. Ndax sëtu Sëñ Touba bu baax taxaw di wax gis-gisam ci réew, di xeexal askanam, di xeexal réewam, nga jël ko tëj ko ci kaso gi, kooku ma ne yow yaa ko tooñ, waaye du moom moo la tooñ. Ak ku mel ni sëñ Xasan Mbàkke mi nga xam ne mu ngi ci kaso gi, ak Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne, dégg nga, xeexkat la ci réew mi. Dëgg-dëgg ñii man maay ñi nga xam ne jël naa sama responsabilité, incha Allahu taala, la 11, bu fekkente ne fii ak la 11 bàyyi wuñ leen ñu génn ci kaso gi, incha Allahu taala, woote naa képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ñu taxaw pour défendre leen, ñu génne leen. Bëgg naa nag balaa loolu, Tabaski bi, bëgguma kenn mu fekk la si prison, bëgguma ko. Lu jiitu loolu, maa ngi joxe dog, incha Allah. Képp koo xam ne nii jullit nga, maa ngi lay jox dog bii nga xam ne maa ngi koy joxe, nga liggéey ko fii ak Tabaski bii. Bu fekkee bàyyi wuñ leen, incha Allah, danañ jëflante ak président Macky Sall mi nga xam ne moom moo toog ci boppu nguur gi. Te dog boobu nga xam ne moom lay joxe, buñ ko joxee, bu fekkee bàyyi wuñ leen ñu génn, moom ci boppam la ñuy déqiti ci pali ba mu toog, génnee ko fa, incha Allahu taala. Li mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a tàmbalee samay kaddu. Ñu ngi leen di déglu, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Ci loolu laa bëggoon duggee ci waxtaan bi sax, ñu waxtaan ci insécurité bi am ci dëkk bi, vu que gis nañ ne temps yi rey yi bëri na trop. Ñenn ñi ñu ngi naan sacrifice la, ñeneen ñi naan balaa la. Ñu la doon laajte lan moo ciy sa xalaat.
Alhamdulilah, sant naa Yàlla bi nga waxee sa xalaat, parce que bala ñoo dem naan ay sacrifice ak yooyu, foofu dafa sori. Mooy fi ma daanelee sama kàddu sànq, nee naa la président Macky Sall, réew mi lu bari dafa échec, lu bari dafa échec. Ñu ngi topp nit ñi, ku wax ñu jël la dugal la ci kaso gi. Yaa ngi dégg, réew mi amul sécurité, marché yaa ngi fii nii, ñu ngi dajale ay homme politique, dégg nga, ay policier fees dell ci réew mi di baare ay kër jàmbur. Te am na lu jiitu loolu. Li jiitu loolu mooy lan? Mooy sécurité jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Réew mi biñ koy dénk Macky Sall, population bi ñoo xool doyloo ko, gis ne kii mooy ki nga xam ne buñ ko dénkee réew mi, suñ sécurité mën na mat, mën nañ am sécurité. Buñ ko dénkee réew mi, suñ dund dana baax. Buñ ko dénkee réew mi, suñ bay mi dana baax. Suñ ko dénkee réew mi, suñ nangam bi, suñ nangam bi, lépp dina baax. Ñu jël kooku dénk ko réew mi. Léegi nag, bu fekkente ni dénk nañ ko réew mi, gis ne tey sécurité dafa gën a manqué ci réew mi, kenn ñamul tëdd nelaw ak xel mu dal. Ngir lan? Réew mi ni nga xam ne samba boy lu nekk ci biir réew mi, kenn mënatul tëdd am jàmm. Loolu kon dëgg-dëgg, balaa ñoo dem ci ay sacrifice ak yu demee noonu, réew mi ci boppam sécurité bi moom moo manqué. Sécurité boobu manqué nag, ci lan la? Ci échec gu président Macky Sall la. Ñu bëri dañ may faral di dal ci li may wax Macky Sall. Loolu bëgg naa ci leeral. Dafa am ñaari tur yoo nga xam ne kenn ku nekk, képp koo xam ne citoyen nga ci réew, war nga ko xam. Mooy lan mooy président? Boo paree waxee président, kan nga dal? Boo ne Macky Sall, pour kan la? Loolu boo demee ci arab, moom la ñuy wax ismu zaati ak ismu martaba. Loolu nag dafa jara xàmmee bu baax. Waaye ala kulli xaalin, sacrifice yi bëri na ci réew mi. Wax naa sama benn émission bu ma doon def barki démb, lu jëm ci wàllu politiciens yi, lu jëm ci wàllu, dégg nga, ministres yi, liggéeyante mi, sacrifice bi nga xam ne ñu ngi koy defante seen biir. Waxoon naa ne am na ñaari homme politique yoo xam ne instant bii nii ñu ngi tëdd, mënatuñu dara. Li tax loolu mooy dañ leen jàpp si mystique. Ma ne kenn ki moom dañ ko poisonné ci ay lonetam ba nga xam ne instant bii nii yaramam foo ko fekk dafay jeex. Ku amoon kàddu la, yaa ngi dégg, mais instant bi nii presque mënatul ci boppam dara. Am na ci koo xam ne instant bi mu ngi tëdd feebar, mu ngi tëdd feebar, kooku mystique moo ko jàpp. Li tax loolu nag mooy sacrifice yi nga xam ne wax nga ko, mystique bi nga xam ne jaral na leen ko, xërëm moo leen jaral lu nekk, te mbir mi du loolu. Ala kulli xaalin daal, dëgg-dëgg réew mi toll na fi nga xam ne waxkat yi war nañ jug pour wax, ndax wax dafa jot, wax dafa jot pour ñu wax. Kilifa yi nañ génn, nañ wax. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk baatin pour ñu mën a ñaan Yàlla ci réew mi, nañ génn ñaan Yàlla ci réew mi, ndax réew mi dafa toll fi nga xam ne dafa laaj wax. Ñi yor xam-xam war a wax, dañoo war a génn wax. Ñi war a am, ñi am baatin mën a ñaan Yàlla, dañoo war a génn ñaan Yàlla.
Am na solo, mais gisoo ni yenn sëriñ yi ñooy waral sacrifice yi, vu que dañuy toog ci télé bi di def ay xërëm, te ñi leen di seetaan après mën nañ fexe ba contacter leen. De ce fait, li ñuy demee ba contacter leen pour bëgg a siiw wala pour bëgg a am dara, dina tax ñuy def yenn sacrifice yi, mooy xale yi ñuy sàcc yooyu noonu. Ñan lan ngay wax ci sëriñ yuy utiliser ay xërëm?
Waa réew mu nekk, réew mu nekk, kenn ku nekk am na domaine bu la Yàlla maye. Am na ñuy génn wax ci wàllu set ak wàllu gisaane, nangul naa leen seeni wax. Waaye ñu ëpp ci petit marabout yi, ñoom ñëpp ay fenkat lañ. Yal na ma Yàlla jégal ci kàddu gi. Daf ci bëri ñoo xam ne dañuy génn di taxaw di wax loo xam ne li ñuy wax xamuñu si dara. Mbir mi xam-xam la, da ngay jiital xam-xam ba pare. Hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna? Ñi xam ak ñi xamut duñ mën a doon benn. Loolu Alquran moo wax loolu. Waaye innama yatazakkaruna ulul albaab. Yàlla nag ñan lay waxal? Mooy borom xel yi. Kon ki nga xam ne mu ngi seetaan, buy seetaan moom dafay xam kan mooy sëriñ ak kudu sëriñ. Yaa ngi dégg, kuy wax ci bànneexu bakkanam ak ku dul wax ci bànneexu bakkanam. Réew mi nag toll na fi nga xam ne waxtu wu nekk dana la dafa laaj seet, waxtu wu nekk laaj na ay sacrifice. Ndax bu ma juumut, déglu naa Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum, mu mos a wax ne réew mi dafa laaj sang, réew mi dafa laaj sang. Jamono ji mu ko doon waxee na nag réew mi dafa laaj sang, jamono jii la gën a réew mi gën a laaj sang. Réew mi laaj na waxtu wu nekk borom baatin di gëstu yi nga xam ne mooy dugg ci réew mi, ndax baatin yi jugee ci àll bi ci ay xërëm ñu koy dugal ci biir réew mi sax moo ëpp sacrifice yi nga xam ne ñu ngi koy defee ci biir réew mi, yi ñuy jëlee ci biti. Ndax ñu bëri ci ñoom seeni sacrifice ci biti lañ koy jëlee. Gëmuñ ne sax ñoom réew mi xam-xam mu ngi fi boo xam ne mën na jëriñ réew mi. Ñoom gëmuñu loolu. Mais liñ gëm mooy dañuy dem ay Inde yu demee noonu dafa jëlee ci ay xërëm di ko andi ci biir réew mi. Moo tax dee gi bëri, yaa ngi dégg, moo tax yàqante der mi bëri, lu bon nekk mu ngi ci biir réew mi. Li tax loolu mooy xërëm yi moo bëri ci biir réew mi. Voilà, kulli alin réew mi daal jar na sang, jar na sangat bu baax.
Ci li nga wax am na solo. Ci loolu lay duggee ak yow ci waxtaan bi ñu gën cee xuus. Yow, seet bi ngay def, alxuraan ngay xoole wala ay petaaw ak?
Man seet ay fànn yu bari laa ci xam. Li nga gis nii yëpp, tomb yi yëpp ay seet la yoo xam ne maa ngi koy seetal ay jaamu Yàlla. Man xam-xam dama koo gëstu, teel koo gëstu. Depuis ma doon nekk tuut tànk laa doon fonto wàllu ñaan Yàlla. Seet nag bari na ay façon. Am na seet bi nga xam ne ci ndox la, am seet boo xam ne kurus la, am seet boo xam ne suuf la, am seet boo xam ne listixaara la. Mooy listixaara bi nga xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, mooy julli ñaari rakka, ñaan Yàlla, jàng salaatul istixaara, ñaan Yàlla mu wan la mbiru nit, mbiru nit kooku. Istixaara nag li muy firi ci arab mooy tànnu la Yàlla. Waaye seet bi nga xam ne man moom laa tànn man te di ko liggéeyee, nga xam ne mën naa koy seetal ci 20 personnes, yaa ngi dégg, mooy seet ramli. Kooku da nga may woo léegi, jox ma sa tur bi ak sa sant, même pas 10 minutes ma xoolal la, wax la loo xam ne mosoo ko dégg si sëriñ. Kon man seet duuma ci koo xam ne damay nekk di làmbatu wala dara, parce que dama ko jàng, dama ko jàng xam ko. Mbir mi du loo xam ne da ngay làmbatu, du ay donn ci ay maam. Seetewu ma pettaaw, soxlu ma pettaaw, ramli lay seetee. Képp koo xam ne nii seet si nga ma wala nga jokkoo ak man téléphone bëgg a seetlu, incha Allahu danañ la seetal ci seet bu leer nañ. Bismillah.
Mu ñëwoon tey jii bëggoon promotion ci liggéeyam wala mu bëggoon, des fois da ngay gis ñaa xam ne dañuy jékki ba si yàgg seen liggéey, seen léppay tëju, seen léppay tëju, seen liggéey du dox, lu ñu yootu duñ ko jot. Yow, wàllum ubbeeku di nga ci liggéey?
Nit ku nekk, man yàgg naa di wax ne président bi nga xam ne ñëpp yaakaar nañ ne président warul ñàkk dara, président sax day tëju. Dégg nga wax bi? Ku amul ku dul tëju. Borom xaalis bi mën na tëju, borom entreprise yi mën na tëju, tëju mën na ñëwee fu nekk. Ndax li tax doomu aadama dafa am ñaar yoo xam ne nii dafa ànd ak moom te mën si mucc, muy noon ak cat. Noon dana la tëj, ndax bu fekkente ni say mbir mu ngi dox, say noon ñu ngi jëflante ak yow, say mbir lu mu dox dox dafay mujjee tëju. Cat dana jàpp nit ba mbiram tëju. Waaye nag koo mën a doon, loo mën a doon ak niveau boo mën a toll, soo tëjoo, incha Allahu am na ay garab yoo xam ne maa ngi ko ciy liggéey, yoo xam ne dañ lay tijji si jooni jooni waxtu wi nga xam ne déggante nga ak ñun jamono jooju. Incha Allah am na loo xam ne si kurus lañ koy liggéey sax, du laaj sax ñu sang jël ay sangat ak yooyu di la jox. Am na loo xam ne nag alquran ci lañ koy liggéey, am na loo xam ne ci ay sunguf lañ koy liggéey.
Am na yoo xam ne ci ay reen ak yu demee noonu dañ koy liggéey. Waaye képp koo xam ne da nga tëju, incha Allah, buñ la xoolelee ba pare ba xam li la tëj lan la, buñ la génnee lay say sarax, incha Allah danañ jaar ak yow ci yoon woo xam ne buñ ci jëflanteew da nga tijjeeku, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Nit ñi nag gis nañ ne léegi dañuy def bayre. Buñ defee bayre di xëcc nit ñi te duñu am benn kaaraange ci seen yaram. Yow ku ñëwoon tey jii ne la nga protéger ko, ci lan nga koy jox?
Dama ci faral di nettali benn xikaaya ci loolu. Dafa am benn muus bi nga xam ne dafa ñëw si sëriñ bi ne ko: "Dama bëgg nga ñaanal ma bayre." Muus bi, sëriñ bi defal ko bayre, mu génn rek jàkkaarle xéwal yi. Xéwalu muus nag ku nekk xam na ko. Bi mu jàkkaarlee xéwal gi ba war a daje xéwal gi rek, xaj ak muus du ñu daje. Xaj bi mu korosante xaj bi. Bi mu korosante xaj bi mënta yegg ci xéwal bi, mu tourné waat ci sëriñ bi ne ko: "Bayre bi defal ma ci muslaay." Kon bayre ubbeeku, nit ki su ko amee dafa war a am protection. Bari na ñoo xam ne yaa ngi leen di gis, nga dégg ñu am jug bu gaaw, jug bu am doole, mais da ngay dégg jékki-jékki rek nga gis ay gàllankoor yu bari dal seen kaw. Dal na ci musiciens yi, dal na ci politiciens yi, dal na ci borom entreprise yi, dal na ci ku nekk. Yaa ngi dégg koo xam ne yow yaa ngi jànkuwante ak problème boo xam ne yow ci sa bopp ak pouvoir boo mën a nekk, problème yi nga nekk yow mënoo ko wax nit. Parce que lu tax bët bi la nit ñi di xoolee sa problème, boo ko waxee nit du ko gëm, te yow yaa ngi jànkuwante ak loolu. Est-ce que xam nga ne politiciens yi ñu ci bari ñu ngi soxaale ay feebar yoo xam ne rus nañ ko wax ci mbooloo? Ñii Yàlla roof na si ñoom hémorroïde, ay ballonnement ak, yaa ngi dégg, ay ngóor gu wàññeekook yooyu yëpp xeex yu bari rek la. Mystique bu bari xaju si doomu aadama, mystique bu bari, cat bu bari xaju si doomu aadama. Moo tax nit ki su amee ouverture, am bayre, war na wut li nga xam ne mooy protection bi nga xam ne moom moo koy aar. Boo demee Saalum ci àll bi, da ngay faral di gis baykat yi suñu bayee ba pare defar tool bi, dañuy jël tool bi, dañuy wut luñ ko ñagee, nga xam ne loolu lañ koy baaree ba nga xam ne xar yeeg bëy yeeg yooyu duñ mën a yegg ci biir tool bi pour mën ko yàq. Kon nit ki dafa war a am protection gannaaw bi mu amee ouverture, gannaaw bi mu amee bayre. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko waxoon ne ko: "Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar." Yàlla defal na ko ouverture, defal na ko bayre, waaye bi ko Yàlla defalee loolu ba pare, Yàlla def ko ne ko: "Wallahu ya'simuka minan naasi." Yow nag man maa lay aar si nit ñi ba nga xam ne kuy yàq manul yegg si yow. Moo tax pexe yi bëri na, noon yi bëri woon na, waaye mënuñu woon dara ci yonent bi. Parce que lu tax? Yonent bi dafa am ouverture, dafa am bayre, nit ñi bëgg nañ ko, waaye mënuñ ko yàqal. Moo tax noon yi seen pexe lu mu doon bari bari mënuñu woon yegg ci moom.
Cheikh Baye, dégg naa ne nag wàllum papier ak wàllum police ay nga ci trop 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 trop.
Wàllu police, Yàlla def na ma ci ma nekk koo xam ne dëgg-dëgg ñi ci biir réew mi, homme politique yi ñu ci bëri ñoom xam nañ ma. Am na si ñoo xam ne bu ñu jàqee Saalum lañ may fekk. Am na ñoo xam ne 1 heure du matin dañ koy daw di yol ak seen oto di ma fekk biir Saalum. Parce que li ñuy def ci ay cas, li ñuy def ci ay deka, xaw ma ñemewuñ ko, loolu ñemewuñ mu fës, ñemewuñ jaamu Yàlla yëg ko. Yaa ngi dégg? Parce que li ñuy yëngal, li ñuy sàcc ci ay milliards, danaa taxaw ci loolu. Waxoon naa fi bu yàggut ne est-ce que xam nga ne politiciens yu bari ci biir réew mi bu ñu dee safara lañ jëm? Waxoon naa ko sama benn émission yàggul. Parce que li tax loolu, ma ne Yàlla dafa wax ci Alquran ne: "Alladina yakuluuna amwaala yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sa'iran." Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim yi ñooy ñi nga xam ne ñu ngi lekk safara seen biir. Te kuy lekk safara sa biir, Yàlla ne boo dee danaa la lakk safara jahannama, safara sa'ira. Te ñoom alali askan bi la ñuy dundee. Yaa ngi dégg? Moom la ñuy lekk seen biir, mooy li nga xam ne mooy seen ndox mi ñuy naan, mooy seen lal yi ñuy tëdd, mooy seen jabar yi ñuy takk, mooy seen soxna yi ñuy dundal, mooy seen kër yi ñuy takk, mooy seen oto yi ñuy dawal. Koo xam ne nag yow sa lépp riba la, ma ne boo dee safara nga jëm. Imaginel alali askan bi nga xam ne kii baayam dee na, kii yaayam dee na. Yaa ngi dégg? Est-ce que xam nga ne Sénégal bu fekkente ne mbir mi teg nañ ko ci yoon, yow tey booy ñëw sa 8-8 nga war a gaare fii nii, da nga war a am sa këru bopp yow. Sëñ Moustapha daf ko war a am, man dama ko war a am, alhamdulilah, keneen daf ko war a am. Réew mi bu fekkoon ne lépp teg nañ ko ci yoon, di ko dëgg-dëgg kenn du sonn ci réew mi, ndax suñu réew mi lépp a ngi fi, lépp a ngi ci réew mi, pétrole baa ngi fi, gaz baa ngi fi, lépp a ngi ci réew mi. Mais li tax nit ñi, askan bi sonn mooy mbir mi dafa demee côté. Mbir mi dafa demee côté mooy homme politique yi ñoom rek lañ jàpp ne ñoom ñoo war a doon nekk ay agniya, ñoom ñoo war a nekk ay milliardaires. Moo tax léegi askan bi sax dañoo am seen complexe. Léegi da ngay gis 8-8 bu jaar léegi nga dégg ñu ne Kan la ci gaa yi? Kan la ci gaa yi? Kun gëmatuñ ne askan bi ci boppam ñoom seen bopp war nañ dawal 8-8, waaye dañoo gëm que ne léegi, dégg nga, homme politique yi léegi ñoom ñoo war a dawal 8-8 yi. Immeuble bu gën a mag fii dañ naan kan ci gaa yi ñoom ñoo ko moom. Kon ñoom maa ngi leen di laaye biir loolu. Dama si doon occasion rek pour jàllale leen message. Waaye ñi nga xam ne dañuy def ay cas, yaa ngi dégg, bëgg ñu leen di dimbale ci wàllu police, nga xam ne mbir mi lum tàng-tàng dafay mujjee sedd, waaye nag mu tegu ci dëgg. Incha Allahu, képp koo xam ne nekk nga ci loolu, am naa ci ndomb koo xam ne su ma la ko liggéeyalee, incha Allahu, police du la jàpp ak loo mën a def. Defuma ko nag pour, dégg nga, nit ñi def njubadi, waaye dama koy def pour ñenn ñi nga xam ne ñu ngi leen di not, di leen di tëj ci kaso yi te tooñuñ, defuñu dara. Dama koy liggéeyal sax ñoo xam ne dañuy dawal oto. Am na ku ma ko liggéeyal koo xam ne depuis daaw laa ko liggéeyal, ndomb bi mu koy takk, yor otoom di dawal, di dugg fu ko neex, di romb policier ni ko neexee, amul permis, amul carte grise, amul dara. Dama ko woo ba mu ñëw, ma ne ko kat li nga def nii santuma la ko, parce que daf may woo naan ma chaque jour, mu may woo naan ma: "Sëriñ bi, ndomb gi ma liggéeyal, ndomb gi ma liggéey daal dëgg-dëgg man mooy sama permis, mooy sama nangam, mooy sama, parce que aw ma permis, aw ma nangam." Dama ko woo ne ko kat liggéeyuma la ko.
Sëñ bi, si loolu nag laay duggee ak yow ci wàllum ñi bëgg ñi ñuy dawal oto, bëgg di am xaalis, di def, di dugg ci dëkk bi, di am daraja si dëkk bi. Ci côté boobu laay duggee ak yow, ndax dégg naa ñu bëri ci dëkk bi yaa leen samp, ay politiciens, nit ñu siw ña nga xam ne ñu gars yi xam nañ leen bu baax. Su ma ñëwoon nga war maa samp, sëñ bi, noo may samp?
Alhamdulilah, samp boobu maa ngi ciy def lu doy waar fii ci biir dëkk bi. Mais secret samp bi yoruma ko woon pour di samp nit ñi nga xam ne dafay nekk di not askanam wala yu demee noonu. Wante samp bi dama daan xool koo xam ne dafay nekk ci poste, ma xam ne yelloo na poste bi, ñu nar ko not pour jëlee ko fa, ma samp ko ci poste boobu ba nit du ko fa mën a jëlee. Samp naa ci ay maire, ay maire ci biir dëkk bi fii yoo xam ne samp naa leen ci maire yi passé nii. Waaw, am na koo xam ne dama ko fekk muy xëccoo xëccoo bu métti, ki mu doon xëccool am mystique yu mu jëflanteeg moom, mu feebar feebar bu métti, mu fekk ma Kaolack, ma faj feebaram, samp ko. Yaa ngi dégg, ak ñeneen ñoo xam ne maa ngi jëflanteeg ñoom ci wàllu samp boobu noonu. Képp koo xam ne poste nga bëgg, poste bu mu mën a doon nag, poste bu mu mën a doon, yaa ngi dégg, da nga koy xëccoo. Président sax ku koy xëccoo bëgg ñu samp la, dañ lay samp incha Allah. Poste bu mu mën a doon rek, nit di ko xëccoo soxla ko, incha Allah dañ la samp te danañ la tàggalal sa askan ba nga xam ne dañ la bëgg, dañ la sopp, dañ la nangul.
Wàllum bayre biñ ci liggéey ak nopp.
Waaw, waxoon naa la sama njëlbeen ne la bayre ak ouverture ñoom ñaar ñoo ànd. Ñaar ñooñu, képp koo xam ne defal naa la bayre, da ngay am ouverture. Képp koo xam ne defal naa la ouverture, da ngay am bayre. Kon ñaar yooyu ñoom ñaar ñoo ànd. Noob nag, man maay ki nga xam ne man damay faral di wax ne noob moom, bu fekkee ne sëriñ dëkk bi laa wax, bu fekkee ay 1000 marabu ñoo fi nekk, man maay ki nga xam ne man maay seen leader bi man. Yaa ngi dégg, man maay leader bi gën a mag ci noobkat yi. Ndax noobal naa nit benn fan, noobal naa nit ci une heure de temps, noobal naa nit ci jooni jooni. Sëy boo xam ne yëngatu na ba nga xam ne borom génnee nañ ko kër gi, yaa ngi dégg, ma delloo ci waat ko ci delloo ci bu gaaw. Te delloo ci bi da ngay delloo si ànd ak juboo, ànd ak déggoo. Noob boobu nag danaa ciy liggéeyal sax ñoo xam ne dañuy nekk ci place di liggéey ak seen i njaatige, seen i patron duñ déggoo ak ñoom, wala seen patron di leen not, ma boole leen ak ñoom ba nga xam ne lépp lu mu bëgg patron am dana ko defal loolu ci force, mu neex ku mu naqari ko. Moo xam ku ñuul la, moo xam ku weex la, naar la, tubaab la, ku mu mën a doon, dégg nga, ak yëngatu bi lu mu rëy rëy, incha Allahu li ma ci liggéey, su ma ko liggéey ba pare da ngeen déggoo comme mburu ak soow.
Am solo, am solo. Cheikh Baye, gis nañu temps yi feebar yi dafa bëri trop ci dëkk bi. Wàllu hémorroïde nag laa bëggoon ñu waxtaan, parce que bëri na ci dëkk bi, gars yi dañuy feebar feebar yu métti, te problème bi ci am mooy des fois dañuy dem di faju ji, ñu ne dañuy mën nañ hémorroïde, mais faj hémorroïde, mais bu ñu demee ba foofu après duñ ci gis benn résultat. Ma bëggoon la laajte ndax yow da ngay faj hémorroïde.
Sëy yu bëri yëngatu na ci biir dëkk bi, sëy yu bëri ñu ngi yëngatu ci biir dëkk bi, fekk hémorroïde moom moo yëngal sëy yooyu. Benn jigéen woo na ma di ma xamal ne ma diggante moo borom këram dafa am problème, parce que lu tax moom dem na ba mënatul a continuer sëyam diggante mook jëkkëram, te moom jëkkëram jooju rek la bëgg. Ma ne ko lan mooy solution bi? Parce que nee na ma depuis 10 ans bu ma la mënee wax ne la maa ngi nekk ak sama borom kër te mënuma jot satisfaction ci moom. Yaa ngi dégg? Kon li tax loolu mooy dafa yor feebaru hémorroïde. Feebaru hémorroïde boobu dafay jur néew kàttan. Kon góor ñi, képp koo xam ne da nga yor hémorroïde, demal nga faju ko. Même jigéen ñi sax dañ ko yor, waaye nag ci góor la gën a bon, parce que li tax Góor dooleem yëpp ci biir la nekk, te hémorroïde sa biir bi lay jàpp, ngay ballonné, sa biir di serré, doo mën dem toilette. Bu yàggee ne dafay jàpp sa ngóora. Yaa ngi dégg, mën na dem ba jural la yeneen jàngoro. Waaye li ci nga xam ne moo ci gën a garaaw ci góor ñi mooy ngóora googu nga xam ne jàpp na ko. Te jigéen nag, wax dëgg Yàlla, mën nga ko jox mu lekk, mën nga ko jox mu naan, mën nga ko jox ay millions, waaye su fekkente ni nag kawlal bi mënaloo ko ci dara, kër gi dafay dal di yëngatu. Ba tax na ci loolu damay faj képp koo xam ne ni da nga yor feebaru hémorroïde, biir buy métti dama koy faj, tànk yuy métti nga xam ne dafay ruux di métti, yaa ngi dégg, ak bu mu ci mën a doon, incha Allahu taala dañ koy faj. Ak bopp buy métti, képp koo xam ne da nga ko yore, nga xam ne sonal na jigéen ñi, surtout xale jigéen ñi sax la gën a sonal. Ndax lu tax? Xale jigéen ñi léegi dafa am aada joo xam ne suñu maam yi ak suñu baay yi, suñu yaay yi démb dañ ñu koo tëralaloon. Da nga daan gis am na heure yoo xam ne xale bu jigéen bu ko naraan génn, parent am daf koy retourné waat, ndax heure yooyu duñ ci dox, muy heure yoor-yoor ak heure digg bëccëg ak heure marax. Ñetti heure yi nii, xale jigéen nañ ci bàyyi xel bu baax, nañ ko moytu. Dañ koy génne di ko dox nu mu leen neexee, te xale jigéen ñi léegi muurootuñu. Looloo tax léegi rab yi dugg leen. Yaa ngi dégg, xale jigéen ñu ci bari léegi koo ci seetal rek da ngay gis ne dafa am àndaale. Kon loolu maa ngi ci occasion bu baax ñoom itam di leen wax ne nañ delluwaat ci yaru mag ñooñu. Buñ ko defee, jàngoro yu bari nga xam ne daf leen di solu léegi, Yàlla dana leen ci musal. Képp ku yor jàngoro yooyu nag, incha Allahu, boo ñëwee dañ la ko saafaral bu soob Yàlla.
Cheikh Baye, kon kii traitement bi dafay yàgg wala?
Non, non, non.
Ñaata mën nañ xam traitement bi ñaata lay durer?
Kenn ku nekk rek ak sa jàngoro. Jàngoro bu nekk nag ak ni muy manifesté woo si nit ki. Jàngoro bu nekk ak degré bi mu am si nit ki. Yow mën nga amee bopp buy métti, yaa ngi dégg, ni muy manifesté woo ci yow ak degré bi mu toll bokkul ak bi keneen yore, bokkul ak bi keneen yore. Kenn ku nekk nag am na nu ma lay fajee. Ñii danaa leen faj ci benn fan, ñii danaa leen faj ci ñaari fan, ñii danaa leen faj ci jooni jooni, ñii dañ leen faj ci semaine, ñii dañ leen faj ci weer. Kenn ku nekk ak sa faj lim laaj. Waaye képp koo xam ne daal jàngoro yi ma wax ni ñëwal nga ma ci, incha Allahu danañ la saafara ba nga wér bu soob Yàlla. Loolu mooy li am solo.
Cheikh Baye, pour ñu lay seetaan bëggoon ñëw ci yow, adresse bi fan la nekk?
Waa, man Saalum Saalum laa. Mën naa di wax ne ñetti adresse laa yore, boo xam ne boo ma wooyee fekkoo ma Dakar, maa ngi Kaolack. Yaa ngi dégg, bu ma nekkul Kaolack, maa ngi Saalum, ci biir àll Saalum bi, sama village, sama dëkku papa, nga xam ne mooy sama dëkku cosaan, nekk ci côté Kër Madiabel, di dëkk président assemblée muy Moustapha Niass. Yaa ngi dégg, suñ président bu ñàkk njëriñ boobu nga xam ne suñ dëkk ba amut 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 hôpital bu baax, amul école yu baax, marché yi baaxul, dara baaxul, mooy assemblée bu borom ku ñàkk njëriñ googu. Foofu mooy suñu dëkk. Ñetti adresse yooyu laa yore. Képp koo xam ne incha Allah woo nga ñu, boo ñu wooyee, boo ñu fekku Dakar, da nga ñu fekk Kaolack wala nga fekk ñu Saalum. Li ëpp nag ci ponkal yi, ñoom Saalum laa leen di yóbbu. Jërëjëf.
Léegi mën nañu joxaale numéro bi pour ñu lay seetaan.
Waaw, numéro yi da ngeen ko gis ci suufu barre d'écran bi. Incha Allah dinañ leen ko jox, da ngeen ko monter bu soob Yàlla.
Lan ngay tàggatoo?
Di sant Yàlla, di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm. Loolu mooy sama wax tey, mooy wax sama wax suba. Moom lay wax ne bu ma toogee jàkkaarleeg askan bi di wax ak ñoom, moom lay ñaan Yàlla. Bu ñëpp demee itam ba ma wéet ak sama borom, loolu lay ñaan Yàlla, mooy réew mi am jàmm, xale yi am xëy, ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw yërëm ñi ci suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na ko Yàlla: irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Yërëm leen ñi ngeen féete suuf, ki leen féete kaw yërëm leen, ki leen féete kaw moo Yàlla. Kun kenn féetewut kaw, ki féete kaw kenn la, mooy Yàlla. Waaye nag Yàlla mooy feeñal, ndax damay wax ne nguur dafa toog place Yàlla, Yàlla ju ndaw la. Ndax ki nga xam ne moo ko féete kaw, nga xam ne bu ko neexoon tey mu ñëw léegi jël benn waay lem ko yóbbu ko prison, tëj ko léegi ci coobareem ni mu ko neexee, kooku dëgg-dëgg ci doole Yàlla jooju nga xam ne la ko Yàlla abal, war naa fexe di doxee yërmande Yàlla googu nga xam ne moom la Yàlla di doxal ci kenn ku nekk. Ndax kenn ku nekk rek, jamono ji ngay dox rek, Yàlla mën naa wàccee ci yow musiba te Yàlla defu ko. Li tax loolu mooy yërmande Yàlla gi nga xam ne Yàlla wàccee na ko ci Macky Sall, wàccee ko ci ministre am yi, wàccee ko ci mbooleem jaam Yàlla yi nga xam ne Yàlla bind na leen. Ndax Yàlla bu ko neexoon, président fi mu nekk ci digg paleem, Yàlla daane paleem bi ci kawam. Loolu doole Yàlla la, kàttanu Yàlla la, te Yàlla defu ko, mu ngi dawal yërmande ci kawam. Kon Yàlla moomu nga xam ne mu ngi dawal yërmande ci kawam, di ko dawal ci njabootam, moom itam na ko dawal ci askanam. Loolu lay tëjee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا